Gris Bordeaux yegg si na, mi ngi noonu ànd ak staffam. Bu ñu mënee wàññeeku tuuti rek, wàññeeku leen tuuti rek. Mi ngi noonu, Gris Bordeaux egg si na. Ama Baldé yegg si na bu yàgg. Ayca, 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 Gris Bordeaux yegg si na, moom toog na. Léegi nag temps bi li ci def dafa bëri, temps bi li fi def dafa bëri. Nañu gaawantu rek su ko defee libéré jotaay bi. Jërë ngeen jëf. Massa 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 massa. Jërëjëf waa kër Alaaji Pape Seck, jërëjëf. Mi ngi ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw toog fii, ngeen bàyyi mbër yi ñu libre parce que guddi na, guddi na te suba jour ouvrable la, nañu dañuy xëy liggéey. Donc ñu ngi ñaan ngeen bàyyi mbër yi kese ñu mën a door liggéey bi. Ayca Maodo, Maodo jërëjëf. Wallaay ndeysaan, mi ngi noonu. Ayca, ayca, ñu gaaw liggéey bi fi mu toll nii door na. Ama Baldé yegg si na bu yàgg, toog di xaar Gris Bordeaux. Gris Bordeaux yegg si na. Jotaay bi nag dañ ko war a commencer. Maodo, sama gars yi, mën ngeen disposé wu nag fi mu toll nii ñu door liggéey bi parce que guddi na. Il est 23 heures, il est 23 heures 58 minutes. Dénk naa sama bopp Yàlla ci barke yonent beeg saaba yi yonent beeg wàllu Yàlla yi. Gars yi di wis rek di ma romb. Ayca, jërë ngeen jëf. Ñu nuyu waat téléspectateur u Sen TV.